صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Ala Muhammadu.
Seydina Muhammadu.
Salli ala Muhammadu.
Seydina Muhammadu.
Allahumma salli ala
Seydina Muhammadu.
Njol Maka, salli ala Muhammadu. Oh, Seydina
Muhammadu.
Fii ba bayti laay Cheikh Muntaxa lanu yaakaar.
Fi ba fanu jëm Seydina
Muhammad.
Cheikh Bamba, salli ala Muhammadu. Oh, Seydina
Muhammadu.
Fii ba bayti laay Cheikh Muntaxa Mbakke lanu
yaakaar. Fi ba fanu jëm Seydina Muhammadu.
Salli ala Muhammadu.
Seydina Muhammadu.
Borom Tuuba lanu yaakaar.
Seydina Muhammadu.
Alhamdulillah akhil mubin man kawnuhu eno alal kitabil musabina.
Jami'in amin.
Njal Maka Ahmadu Rabbi al-azim hamdan kasiran la Musalliyan alal karim khadal Njal Maka azkur zal ardil majid shukran yula
يريم. ورا للمنعم. المزيد.
Musalliyan alal weda bikal kal Njal Maka sakarta id khazale bi khidmatin
وكلمه. ما يسنى.
Sa khidmatin fil alana dam lo wafak.
ولا
Njol Maka lo khida bidaiya.
يجيب ماديا.
وقادني الأراد يا دام سادا لدار الكرم. Njol Maka ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana.
يا ربنا.
Ya rabbana arkuza yana dam bil muntaqa Njol Maka lil Mustafa la situra molo salatu
المحترم.
وسلام.
Ma amtida'i kullama rumtu min al mukar. Njol Maka sali ala manil jalo khutbal wujudi
نالو.
Wali sawinalo wasabi Njol Maka sali ala man ju'ila khayru nabi
وكرم. فضلا.
Ina abuna jadala dam fitni Njol Maka wasaliman ya rabbi ala
وأجمي.
ختام الأنبياء
والمرسلين على السياد إمامنا Njol Maka wasal ya sanimade
المعظم.
رسول رحمته.
مغلاق باب نعمة سبب كل Njol Maka wasaliman ya samade ala nabi
محمد.
والي ولمن دا وكن لستار. Njol Maka ya salbaqa wal khidame min taqabal وترزا تقدم بأمن
قدمه.
لقمي.
Njol Maka sakal khiyarul arabi, sakal munilu arabi, saka sabilu talabe tabibu Njol Maka sali ala babil uda naim
alu saqami.
مدام للندى.
لزل دا ما يردا باب الحلا والكرم. Njol Maka wasalliman ala lamin sakal makin
والمتين.
Sakal mujir wal khamin bisa sanawat. Njol Maka sakal wahid wal majid wal
مبار والأيد.
Man bi siqamatin yaqut ilal jina.
Mun'ime.
Njol Makka salli wa sallim ya khadiro ala sirajika Seex Muntaxa Nasiro.
المنير. بني أمين وني أمين.
Njol Makka salli wa sallim ya khadiro ala sirajika
سراجك المنير.
Seex Muntaxa
Basiro baax bini amin wani amin.
Njol Makka salli wa sallim ya khadiro ala sirajika.
Ñaari loxo ñu maga Seex Muntaxa.
Seex Muntaxa Basiro baax bene amin wa Njol Makka salli wa sallim ya khadiro ala sirajika Seex Muntaxa Basiro baax bene amin wane.
Wani amin. المنير. Amin.
Njol Makka saka rasulu raate wa saka
Sakara buraate.
Wa saka sulfasaate saka rasulum. Njol Makka salli wa sallim sarmada ya man kafani Alal bayija mada waliyakun ben.
Kamadaya.
Amin.
Njol Makka li jamil nasaire wa batini bita ya ma'iyan kabaire bijai.
Ire. Wala mame.
Njol Makka ya man ladai amele ani ala
Musammile.
Salli bi kulli kumale mal jami.
Jami'il umami.
Njol Makka wa salliman ya bade.
Mutayi wal mute.
Sakal Mustafa safe
Bikal mufaime.
Njol Makka salli ala al mubajjale ya man ama Wa indakam huwa jale wa inda wafa.
An xajale.
Njol Makka salli ala al mubajjale lo ya man
Ama an xajale.
Wa indakam funi jale Seex Saliou Njol Makka ya rabbana ya rabbana ya xil
Mbàkke mu tedd ma.
Ya ibana.
Min taqabbal kutbana. Cheikh Muntaxa sawaay du ñeewaay keneenoom.
Waay du xaci jëm feneen.
Desu la gëm di gëm leneen sa diina.
Doy na xan.
Cheikh Muntaxa sawaay du ñeewaay keneenoom.
Waay du xaci jëm feneen.
Desu la gëm di gëm leneen sa diina doy na xarnu be.
Uxal bu gaaw loolu mooma jooyloo Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo. Uxal bu gaaw loolu mooma jooyloo Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo. Bayu Seex Muntaxa uxal bu gaaw loolu moo ma jooyloo. Na ñëpp def ni ñu màggal borom Daarul Minnam. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo. Bamba ko def mu doon mbégum muriid yi.
Wallahi.
Sëriñ Basiiru mooy njàqare moo di danay mariid yi. Bis ba Sëriñ Basiiru génne Tuuba bàyyi Seex Muntaxa Kajoor di jooy mbaakool ga ñëpp a waanu. Bis ba Sëriñ Basiiru
Mbàkke
génne Tuuba bàyyi Seex Muntaxa Basiiru. Bis ba Sëriñ Basiiru génne Tuuba Kajoor di jooy mbaakool ga ñëpp a daanu. Waalo di walwali bawal ñagaanu. Oto yi def ab soq mel ni màggal. Sëriñ Basiiru jooyoo bi dal kenn talatul ku mu àndal. La dale biir Jurbel ba yegg Saalum. Ñëpp a wedam ku nekk fàtte baaxam. Na ñëpp def ni ñu màggal baayu Seex Muntaxa sunu xalifa. La dale biir Jurbel ba yegg Saalum. Ñëpp a wedam ku nekk fàtte baaxam. Oto yi ab def ab soq mel ni màggal. Jooyoo bi dal kenn talatul ku mu àndal. Ajuma niti fan yu teg 7 Sëriñ Basiiru la mujj julli juma lii doy nag waar. Ba mu demee fekkoon na mbër may xutbu Alaaji Falilu ku sopp Bamba. Seex Fallu dog xutboom ba ngir wormaal ko Sëriñ Basiiru. Bam tollu doo mu dellu ba mu man yem naa ko. Bañ salmale la dem siyaare.
Sëriñ Bamba, Sëriñ Basiru ndekete day tàggoo ji ak taaram ba, dugu wataam ba, xëcca pencum Tuuba, jëm Daaru Minam tey nuroog baayam ba. Dugu wataam ba, xëcca pencum Tuuba, Sëriñ Basiru jëm Daaru Minam tey nuroog baayam ba. Jumaa yi Tuuba daldi jooy ba xaacu, ngir xam ne dootu del si, gëm naa waaju. Sëriñ Basiru, Sëriñ Basiru, Sëriñ Basiru, na ñëpp def ni ñu magal bàyyi Seex Muntaxa sunu xalifa. Sëriñ Basiru, waxtu robam Seex Bamba ak Rasuulu ak saaba ya ak yonneen ya ak Jibriilu, ñoom ñëpp a teew keroog bi isni baari, ànd ak muhajirina walansaari. Seex safa teew keroog mane fu ko lim. Seex Moodu Awa Balla teew na fa ak jooyam ya. Seex Moodu Jobbe teew na fa ak jooyam ya. Doomi sëriñ bu mag bi ñëpp a boo.
Defal nga ma ko. Fii képp koo xam ne ñëw nga fi jàng fi xasida rek, mën nga ko defal. Ndax sunu digganteeg sëñ Balla Mbuub mi, Baay Balla, Yàlla dafa dogal samedi la ak gaaw, bis doxu ci. Samedi gaaw la, bis doxu ci. Ci sopp gum nu sopp ngir sëñ Touba, bëgg gum nu bëgg ngir xasida yi sëñ Touba yi. Bam xamee ne dañuy yëkkati xasida ba tey, saa su ne mi ngi nuy nemmiku ci WhatsApp bi, bu nu gisee du nu tatagal, yëkkati alalam di nu dox. Te nee naa ko, yow jenn jëf ji nga xam ne jëf nga ko rek, jëfaale nga ko waa gox bi yëpp. Muy clinique bii nga xam ne defal nañu ko fii. Waa Saam ak Madiyaana ak li ci gannaaw lépp di fi ñëw, seen aajo di fi fajoo. Beneen bi ci topp muy daara yi alquran ji nga xam ne def na ko ci kër gi. Nga xam ne gox bi yëpp fi la ñuy ñëw di fi sàkku si xam-xam. Loolu rek ngëneel la. Te sëñ Tuubaa la mu bëggoon ci àdduna. Dane woon cat xaw na maa jàpp. Ñu ne ko ah Mbàkke, kon cat jàpp na. Mu ne cat jàpp na ma, ndax li ma bëggoon sunu borom defalu ma ko, xaw naa am lu manqué. Li ci ëpp defal na ma ko, waaye damaa bëggoon dëkk Touba boole kook di jàngale alxuraan, waaye sëñ Touba defu ko. Ndake mu dugg Touba rek ñu teg ko nattu bi. Bi mu dellusee yàggu fi, yéene jëm amoon pour bëgg a jàngale alxuraan, sunu borom jële ko fi. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, nga man fee saxal daaree alxuraan, ñu fi sàkku xam-xam. Beneen ba ca des nga ubbi fi ab l'hôpital, nit ñi di fi fajoo. Yéene Serigne Touba àggale nga ko ak yéene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yàlla na sunu borom guddal saw fan, sëñ Balla Mam Mbub. Ñu ngi ñaan sunu borom guddal saw fan, yokk sag wér. Yéene ji nga liggéey, yéene ji nga yéene liggéeyal Cheikh Mountakha Mbacké ci liggéeyu sëñ Touba bii nga ànd koog moom, cam jox la ci cër bu rëy, yàlla na nga ko ànd ak moom ba àggale ko. Ca saa boo geesoo yàlla na nga ñu gis ci darajay sëñ Touba. Maa ngi siyaar baax nag sama xarit yi ma àndal, sëñ Amdi Samb mii di jàngkatu xasaayit bu mag, ak sëriñ Alaaji Diop, ñoom ñëpp di ay jàngkatu xasaayit, waaye saa bu ma leen wooyee rek dañuy xam ne liggéeyu sëñ Touba rek ci lañ jëm. Kenn mënu leen a fay, yàlla na leen sëriñ bi fay, yàlla nañ fi teewaat déwén yu bëree bëri. Sun yaay, ñu ngi lay siyaar. Waaw waaw waaw, nee na ñu may ko tuuti sunu yaay.
Wax ci sama taaw bu góor bi.
Waaw waaw, ndeysaan. Waaw, jar na ko.
Waaw. Soxna si baayam laa. Yaayam a ne woon aawo, maa topp ci yaayam. Mboolem doom ji ma jur moom moo bokk baay. Baayam mooy borom kaabir bële. Gis nga loolu ngeen di wax ci moom. Yéen waa Touba, bu ngeen ko waxoon ci moom, te ñun ñu ko jur ko ñoom du safe.
Alhamdulilah.
Waaye ci ñun la ko njëkk. Balla, dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla nga sut sa baay ba fan. Sa baay deewul rek jàll ak caat nga bàyyi ñu. La nga ne woon yaa na koy, ma ne maa ngi leen di wax tey lu tiis. Ma ne ko loolaan la? Ma ne tàggalee nag sama yaay, ndax damaa tabax kër Touba bëgg a tox. Te loolu xam naa ne tiis na ma trop. Waaye lu ma daan def ci sama kër baay gi du ma ko bàyyi. Waaye waxe woo ko rek jàll ak caat, danga koo jëfe. Bàyyi woo ñu benn yoon. Yàlla bu la Yàlla bàyyi. Dama lay ñaanal ñaani Baye Mbaye Ndiaye géegi boo ko ne Moussa Nam Jaa ñaanal, mu ne Yàlla nga ànd ak ndimbalal Yàlla. Mu ne ndimbal Yàlla ko ànd ak doo sonn. Ndimbal Yàlla sax xaju ci nit. Bëgg nañ la, fonk nga ñu, faale nga ñu, xam nga ñooy ñan. Lu sa baay def daan def yaa ngi koy def. Loolu dajeeg sa baay yow man xëy am rus de, ndax ñun la la bàyyee ak say rak. Bu ñu ñaanal baayam, Balla, bu la neexoon tey def sa ñaanu baay, ndax borom Tuubaa loo ko booleel baax na. Waaye heure bi sa baay gaañu Kawlax ci këram nga koy defee, da nga jënd xar, Da nga jëndi ganaar, da nga jëndi boisson, da nga jëndi fruit, ñu teg ko sama loxo bi. Géngi wax man maa mujj ne xale yi yéen te bu leen ci bàll lépp barke nag laal leen ci. Mu leen nangu mu def le fay kaamir bi teg ci. Ma ne ko bu leen ci bàll lépp barke nag laal leen ci xale yi bu ñuy def laax bi, waaye bu ñu bàyyee woo leen ko def laax bi. Nga ne ma demal ca bitig ba, lu mu la jox rek baax na, lu ma neex laay jël, facture rek ngay laaj nga fay. Yal na Yàlla guddal soo fan, loo mar ren Mbuub jàll, Yàlla nga mën déwén lu ko bu ko ñuy waxoon taxuñ ko doon benn njëriñ. Waaye ñu waaw, jërëjëf Mbuub, jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.